Comme di ngeen ko gisee, li nga xam ne mooy élément sécurité Barthélémy Dias yi nangu nañ li nga xam ne mooy seen caabi oto. Xam nga nag la moo xew ci kanam, xamaguñu la moo
War na jéem. Kooku mën na defal ma commentaire.
Ndax Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum ak ñi nga xam ne ñooy la coalition Sàmm Sa Kàddu, ndax dañ leen jàpp? Waaye fi ñu nekk nii xamaguñu fan la, ndax fu yoonu Thiès génn nañ Thiès sànq, génn nañ Thiès.
Bu leen bàyyi dara.
Xamaguñu gars yi nag leneen bi ñu yegg, mais man naa jéem a dugg ci àll bi, xool nu may def ba jox leen information bi, ba jox leen li nga xam ne mooy information bi. Voilà, yéen ñu koy suivre tamit ci page yu Barthélémy Dias, information bi mooy loolu. Caravane bi ba ñu jógee Thiès, élément bi ñoo koj convoi bi fii ci àll bi lëndëm bi. Xamaguñu nag lan moo xew, ndax dañ ñoo tere pour ñu romb, ndax du Barthélémy Dias dañ koy arrêté ak ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall. Xamaguñu ndax mënuguñu xam lan moo xew ci kanam, mais l'essentiel daal, convoi bi, li ma gis ci élément bi, c'est trop. Police tamit gis naa leen ci ginnaaw ak ay pick-up, ak ay pick-up.
Page bi. Voilà, mbokk téléspectateur, gis nañu fi nga xamante ni mooy, mbokk téléspectateur, gis nañu fi nga xamante ne mooy voie Thiès bi. Ñi nga xamante ne mooy la convoi Sàmm Sa Kàddu ñoo fi arrêté par la BIP. Gis nañ nag ñoom dañu jógee fale fi nga xamante ne mooy Thiès. D'après son discours, moom Barthélémy Dias répondre ak ki nga xamante ne mooy le premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko. Gis nañ nag waa BIP fi la ñu kar ci voie Thiès nga xamante ne la sur la route nationale julu fi nga xamante ne mooy Dakar. Gis nañ nag ki nga xamante ne mooy Barthélémy Dias, moom retourné waat dem na, waaye itam ñun ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci cortège bi ànd ak moom, ñun lañu téye fii nii ci digg kii bi. Voilà, ñun ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci cortège bi, ñun la ñu téye fii nii, arrêté, bloqué ñu fii nii fi nga xamante ne ci voie de route nationale bu Thiès. Voilà, mu ngi noonu, gis waa bis baa ngi noonu, ñu ngi nekk di visiter bis bi, ñu ngi noonu nekk di visiter bis bi. Mbokk yi, gis nañ fii ci deux voies ci route nationale bu Thiès, ci la ñu arrêté li nga xamante ne mooy convoi Barthélémy Dias. Fi lañ ko arrêté nag, fii lañ jógee woon fi nga xamante ne mooy ville de Thiès, def fa suñu meeting nga xamante ne nag moom Barthélémy Dias amoon na fa ab tontu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, d'après bind bu mu bindoon wax. Dias moom tourné na dellu, dafa tourné braqué dellu, waaye waa BIP taxaw arrêté ñi nga xamante ne ñëpp ñoo bokk ci convoi bi. Waa les Amazones ñoo gunge woon convoi bi. Gis nañu waa BIP ñoom lañu àndal, ñoom la dugg ci bis bi pour fouiller, xool lan moo nekk exactement ci biir bis bi. Waaye nag actuellement y a que la cortège qui est là, ñi si des yëpp, rawatina léegi dox, ñoom ñëpp dañoo tourné dem. Fan la, YouTube la wala Facebook? Léegi nag taxaw rek ba ñu ne kañ dem.
Fii ci route nationale bu Thiès la xewee avec la BUP. Gis nañu ñoom ñoo arrêté fii la cortège Sàmm Sa Kàddu. D'après nag sànq bu ñu jaaree Saint-Louis, gis nañ ki nga xamante ne Ouzin.
Si bis bi dafa mel ni bis bi la ñuy fuyee, ndax bis bi tamit toppul woon ci caravane bi, je crois. Bis bi ba pare, élément sécurité yi nga xam ne ñu ngi fuyee bis bi, ndax maa ngi gis torche yi. Convoi bi nag si suba ba léegi ñu ngay àndoon moom, mais bis toppul woon, ndax du bis boo xam ne da doon day ñibbi wala muy mu nekk ci yoonu boppam, mu dajee ñun convoi ñu mun ko fuyee. Mais ce qui est sûr et certain mooy leader yi si ginnaaw lañ nekk. Xamuñu ndax leader yi dañ def demi tour dem, xamuñu noonu ndax dañ leen arrêté, xamaguñ ci daal dara. Mais incha Allah rabi, information bi dinañ leen ko toppal bu baax a baax, parce que mooy li nga wax sànq, ba ñu gisee communiqué ministre de l'Intérieur, ñii njoxtoon nañ ko, njoxtoon nañ ko ba nga dégg tamit ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko def déclaration, insister ne l'État a failli, l'État a failli, na président jël responsabilité, na ministre de l'Intérieur jël responsabilité. Lii bett ma. Mais tamit tey bu ñu ñëwee si am na juriste yoo xam ne dañ naan en période de campagne, en période de campagne ñu bëri dañ naan les candidats amul garde à vue, amul arrêté, ndax gis nañ li nga xamoon, li nga xam ne xewoon na si permanence ba, ñëpp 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 déggoon nañ li nga xam ne mooy tamit benn candidat muy Abbas tamit defoon benn déclaration boo xam ne tey bu nekkoon si réewum yoon, loolu bu amee dañ koy woo, dañ koy woo, parce que ay cocktail molotov ñu sànni ko si. Ma yaakaar noonu yooyu dépassé nañ ko. Ouzin, ba léegi gars yi ñu ngi fouillé, ba léegi gars yi ñu ngi fouillé.
Comme ni nga ko waxee Baye Cheikh, si njort lañu toll. Pour le moment mënuñu affirmer ni que ne Barthélémy Dias dañu ko arrêté ou pas, mais pour le moment en tout cas dañu arrêté caravane Barthélémy Dias en pleine route, ginnaaw bu ñu génnee fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Thiès. Donc pour le moment sax fii dafa sombre, dafa lëndëm, donc mënuñu xam exactement fan la ñu nekk, mais en tout cas mën nañu jàpp ni ci région de Thiès la ñu nekk. Barthélémy Dias di ñibbi këram ginnaaw caravane bi mu def foofu nga xamante mooy diwaanu Thiès. Ousmane Sonko gis nañ ko mu def déclaration, ñenn ñi jàpp ni dafa sax menacé état bi, ñenn ñi jàpp ni nag dafa mer wala ay règlement de compte. En tout cas lu si mënti am, Barthélémy Dias dafa répliqué moom ak Bougane Gueye Dany. Ndax ci contexte boobu la ñu arrêté caravane bi ñu nekk ni ou pas, loolu bu ñàkk ci quand même dinañ ko xam. Même bu fekkee arrestation day am également, dina am kayit bu koy confirmer wala xaatim bu ñoo xamante dañ koy présenter Barthélémy Dias, et que en tant que candidat, en tant que tête de liste, moom jàpp ñu ni wala sax ci ñenn ñi juristes yi ni ñu koy waxee ni mën nañu habilité nañ en tout cas pour arrêter ko moment bi. Mais lu si mënti am, de part et d'autre mënuñu si affirmer benn xibaar, mais li ñu mën a wax rek mooy pour le moment élément bi ñëw nañ en nombre, donc ñëw nañ en nombre dugg ci oto yi nga xamante ni moom la ñu taxaw nii ngeen di jàkkaarloo ba nangu ci yenn caabi yi ci yenn chauffeur yi di fouetté li nga xamante ni moom mooy oto bi. Donc Barthélémy Dias pour le moment nag otoom mi ngi suñu ginnaaw comme ni ngeen ko gisee ni en direct. Kenn xamagul ndax Barthélémy Dias pour le moment dañu koy arrêté wala déet. Lu ci mënti am, mi ngi ànd ak Bougane Gueye Dany, toute la coalition Sàmm Sa Kàddu, ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Youm ak ki nga xamante ni moom mooy Thierno Bocoum, Pape Djibril Fall. Du ñàkk bu fekkee dañu xëy na yóbbu baax ci ñeneen ñi, dinañ def seen déclaration fii ñu nekk nii.
Voilà, ba léegi ñu ngi fi, ñu ngi fi, ñu ngi fi. Ba léegi Ouzin mi nga am mouvement, mi nga am mouvement, ndax torche yi tamit maa ngi koy gis muy tàkk, dañuy fouillé. Mais bis bi ñu galañ man moo ma jaaxal, ban bis la, bés bis la. Oto bi, oto camion bi nga doon wax mi ngi nii, mooy bi ñu daan gis jamonoy manifestation bu dëkk bi yëngoo. Tey moo génn en pleine campagne, en pleine campagne, en pleine campagne, en pleine campagne la génn. Xamaguñu nag information bi ñëpp di wër mooy ndax dañ leen arrêté wala arrêté guñ leen. Loolu la ñuy topp ni pour xam fa la di leen nekk. Gis nga ba léegi ñu ngi fouillé li nga xam ne mooy pick-up bi, ba léegi ñu ngi fouillé li nga xam ne mooy pick-up bi. Ñu ngi ñoom ñu ngi ñëw, ñoom ñu ngi ñëw.
Waaw, taxaw ni ñu taxaw en bloc bu fekkee aussi, voilà, il faut ñu taxaw en bloc bu fekkee dafa am explication bu ñuy jox, nañu ko jox, parce que nous sommes des journalistes, on a une carte de presse, j'allais même dire nationale. Donc du coup suñu liggéey la ñu def, te xam naa dëkkuñ gënoon na metti, mais bu daan gën a metti, donc dañuy taxaw, nañu taxaw dégg.
Nañ taxaw bloc rek.
Mooy Ouzin, mooy sànq li ngay wax, xam nga ana Ouzin.
Ouzin mi ngi nii, micro baa ngi nii.
D'accord.